Mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ñu bëggoon audio bii ngeen partagé ko ci seen groupe WhatsApp yi, ndax njàngale mu am solo ngi ci. Ñu bëggoon ngeen bàyyi ci xel, ñu déglu ko. Nit a ngi nekk bu jëm ci biir kër gi, Yàlla def bu jëm ji feebar feebar bu metti ba bés bi muy faatu, wujjëm bi dénk ko doomam bi nga xamante ne moom dong la amoon comme doom, ne ko: "Sama doom ji, dénk naa la ko àdduna ak àllaaxira, yow sama wujj bi." Wujj ba faatu, kooku jël doom jooju yar ko. Moom it Yàlla benn doom la ko may, kon mu nekk ñaari doom ci kër gi, doom wujj bi ak doomam. Àdduna di dox ba bés ñëw, ñoom ñee jël gaal, moom, doom, doom wujjam ak jëkkëram, jëkkëram joo xamante ni da ko bëgg lool ba àdduna bi yëpp di ko waxtaane. Ginnaaw bu ñu jëlee gaal gi, ñoom ñeent ñooñee yéeg ca gaal ga, muy doomu wujj bi, doomu aawo bi ak aawo bi ak jëkkër ji. Ñu dem ba ci diggu géej gi, ñu ne suñu borom mën nañ jël noonu ne il faut kenn wàcc ci gaal gi dee pour gaal gi mën a continuer, te fala budde il faut que moom aawo bi wàccee kenn, moo xam doomam, moo xamam doomu wujjum bi nga xamante ne moom lañ ko wujj bi dénk ca gannaaw ba mu feebaree, wala jëkkëram ji nga xamante ne moom la bëgg ba réew mi yépp di ko waxtaanee. Kan la ci war a wàccee? Wala bu doon yow mii tey nga taxaw ci place soxna soosu, kan nga war a wàccee? Ndax da ngay wàccee doom ji nga xamante ne yaayam ba nga doon wujjeel ci wujje wu rafet moo la ko dénk ca ba mu nekkee ca feebar ga, avant muy faatu la ko dénk ne la jël ko comme sa doom, wala da ngay jël sa doom ji nga xamante ne da nga ko bëgg ba réew mi yépp di ko waxtaanee ngay wàccee, wala sa jëkkër ji nga xamante ne réew mi yépp moom lañ la xamee ci yërëm gu ko yërëm, ci bëggante boo leen bëgg, kan ngay wàccee? Loolu lañ leen di laaj, mbokk yi. Bu leen fàtte partager leen ko seen groupe WhatsApp yi. Wasalaam.